La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Nga jàpp ni summi.
La ilaha illallah.
Bu ko defee summi bi gën a yomb.
La ilaha illallah.
Lii day dem.
La ilaha illallah.
Daal di ko summi. Da nga koy bàyyi ba teg ko ba pare.
La ilaha illallah.
Waaw, ñu ngi koy roñ di ñëw léegi.
La ilaha illallah.
Xaaral bu mu suyee ba pare.
La ilaha illallah.
May tuuti ma jël.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Suuf suuf mu ñëw sa ginnaaw.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñaari côté yëpp dégg nga am.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Rawatina ab Baye Fall di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci ànd ku wér, di ko ñaanal jàmbaari Seex Fall Sëriñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbenda, sa borom yàgg ko fi lool ci ànd ku wér. Waaye di ñaanal it Sëriñ Falilou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi jëwriñ Sëriñ Amdi, sa borom yàggal ko fi lool ci dolli ak wéram, ndax ñëpp gis nañ ab taxawaayam ci liggéey bi, muy ndigal li nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa jox Baye Fall yi, muy wëraat corniche bi, jëmbataat garab yi. Ñu tàmbaloon ko démb ci gaaw bi doon gas pax yi ba pax yi yegg, tey jii ñu xëy na doon jëmbat garab yi ci teewaay bi sëñ Bassirou Mbacke mu sëñ Abdou Khadir ak sëriñ Falilou Fall jëwriñ sëñ Modou Aminta. Kon ñu déglu sëñ Falilou Fall jëwriñ sëñ Modou Aminta.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Mouwahiboou TV, sëñ Fallou Fall jëwriñ sëñ Modou Aminta moo jotee kàddu yu nuyoo, kàddu yu cant ak ngërëm yi bàyyi ko ci Cheikh Moustapha Fall mu sëñ Modou Mbenda jëwriñ Maam Cheikh Fall yi. Mu jëlee kàddu gi ci sëñ Mountakha Mbacké Khadimu Rasuul, mu jëm ci murid yëpp, Rawatina njabootu Seex Faal gi. Ndigal li nag mooy jëmbati garab. Pax yi gas nañ ko dem ba fanaanal ko, te ji xëy nañ jëmbat garab yi. Jëmbat garab nag moom yëpp jëmbat la, waaye daa wute, ndax kii moom garab gëm ko tuddee lay yeesalaat. Garab Tuubaa mooy aje, mooy garab ko ci àjjana. Kon bu ko tuddee geneen garab di ko jëmbat ci Tuubaa, kon delloo na bu mu ci boy boy ba. Garab gii mooy garab ko ci àjjana, mooy Tuubaa. Kon nag ñaan sama borom saxal nu ci daraje borom garab gi, saxal nu ci àjjana te du njeex caa dem. Te bu noppee nekk nañ ñuy ba àjjana fan nga fan dëkk, ndax ku yaakaar sëñ Tuubaa rek àjjana nga dëkk. Kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp te soññ ñëpp, na ci ñëpp ñëw te jàpp ko te fonk ko. Ñi ma roose nañ roose, ñi ma jëmbat nañ jëmbat, te ginnaaw it nañ ko saytu, di ko toppatoo baax a baax. Yéen ñi dëkk Tuubaa yéen lañ koy toppatoo. Kon nag kenn ku ne bu sa buntu kër dara yam tollal del xëy di ko nemiku, di ko suuxat, di ko nemiku, la war a ca mu ko cee def. Sëñ Tuubaa nag ñaan nga faj aju yëpp jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Mu mel ne ak warma ji lépp ñoo tey bisu tey bi la lan ko tàmbalee.
Waaw.
Nen tàmbalee garab yi lan waxoon ne tey dibéer la ñuy tàmbali war may Tuubaa ji. Kon ndigal yi sëñ bi joxoon sëñ bi di ko fàttali mboolem murid yëpp rek.
Waaw, ndigal li mu waxoon leen tekkati ko dara lu muy waajal dong la woon, waaye mosu noonu noppee xam ne ndigal Cheikh Fall, ndigal Sëñ Tuubaa rek moo jëriñ am murid. Te ndigal nag mooy war may Tuubaa ji, ñun ñëpp dama ci jàpp ko. Te xam ne ab Baay Faal mooy fu yaakaar Sëñ Tuubaa te amul nangu baa nga mu gëm baa nga bëgg ab Baay Faal ga. Kon nag war ma ji na ci ñëpp maase, góor jigéen. Góor ñi nañ solo yére yu yiw yu nuru ay yére murid, jigéen ñi nañ solo yére yiw yu mel ne Maam Jaara Buso, di woddu, di muuru, di bàyyi xeesal bi ak lett yi, yooyu amul benn njëriñ. Loolu lépp fi la koy bàyyi dem. Koo gis muy dem tey bu sañoon du yóbbaale xeesal, kuy dem tey du yóbbaale ay lett. Kon nag nan loo xam ne boo koy baale fexeel bu la ci dee fekk. Kon nan bàyyi lépp dina ci bëgg sëñ bi, bëgg rek moo na jëriñ ñëpp. Ndax kenn ku ne yaa wax si mi ni ko jëba naa sama bopp àdduna mel ne ak àllaaxira gën jëm, lu ma digal ma def, lu ma tere ma bàyyi. Kon nag nañ jëfe ndigal li te bàyyi tere yi. Kon nag jërë ngeen jëf, ndigal laa nga ko na ñëpp maas yi sax ci ndigal li rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Kon nag Mawahibou TV kàddu yaa ngoog, moom taxaw na rek na waajuram wa taxawoon sëñ Modou Aminta Fall. Ñi ñaan sama borom mu gën ko fa yàggal lool ci defal ko ak wér. Waaye di ñaan nag képp ku dégg kàddu yi nga dimbali Sëriñ Muntaxa, dimbali Sëriñ Tuubaa, dimbali Cheikh Ibra Fall ci li nga xam ne mooy bëggu Sëriñ Muntaxa gi. Ndax bëgg ko ànd ak njariñ rek la, du bëgg koo xam ne dafa ànd ak lor. Bëgg ko ànd ak njariñ dong moom la Sëñ Muntaxa Mbàkke digle, moom la digal sëñ Amdi, moom la sëñ Amdi di soññ mboole murid yi. Sëñ Amdi nag mooy jëriñu murid yëpp. Kon fu am murid nekk ci Touba bàyyi lu ko wër ci digg kàddu sëñ Fallu yii, bàyyil xel war may Touba ji. Ñi dëkk ci dëkk bi nan bàyyi xel garab yi ci toppatoo ko ak taxaw. Ku fexe garab nga ne sa buntu kër nga fexe ba mu taxaw, sëñ Touba dina taxaw àdduna ak àllaaxira. Kon ñu ngi leen sant baax yéen waa internet bi, yéen site internet yëpp, ndax gis nañ seen taxawaay fu liggéey bi yegg. Ginnaaw Yàlla yéen ci ngeen bokk, yéen a ngi koy taxaw di ko yaatal. Ñi ko mënti fekk yéen leen ko woon ba nga xam ne kenn ku nekk la la ci waroon muy fab sa addiya def ci kay sa bunt ci sëñ Tuubaa ak Seex Faal, yaa ngi jaar ci moom di ko def. Kon ñu ngi leen di ñaanal sa borom yokku leen ca barkeel liggéey bi. Ni ngeen bëgg a taxaw liggéey bi ak ni ngeen bëgg a wone daal, na leen sëñ Tuubaa dimbaleel boppam ba ngeen mën koo taxaw wone ko noonu. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.